Baaxoo di defee ci ndog yi Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Mouridina. Tey ñu ngi fii ci kër sëñ Bada mu sëriñ Talla Yacine, muy def ay ndog yu am solo. Gis ngeen ko ni image yi, mu koy yóbbu ci sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yokk ay fanam lool te wér a cëram. Gis ngeen taaliba yeeg xarit yeeg soppe yi wëllëre, kenn ku ne mi ngi jóge ci diwaan bu fasantikoo ñëw ci di jàppale sëriñ Bada mu sëriñ Talla Yacine, li nga xam mooy ndog lu am solo bi nga xam moom lay defal sëriñam muy sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou.
Moom sëñ Cheikh Saliou, sëñ Cheikh Saliou lay toggal ay ndogu weeru koor wu jot, 15 fan weeru koor wu jot day togg ay bernde ak i taalibeem ak i bokkam ak i rakkam di ko jébbal Cheikh Saliou. Di ñaan at mu jot muy gën a yokku, ndax daaw 12 bool lañ defoon, ren jii 16 bool ak yenti xar yu ñu lakk saaf ko defar ko ba mu murite, mu fas yéene ko jébbal sëñ Cheikh Saliou.
Waaw, sëñ Bada yàlla na fi yàgg lool te wër, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lu mu fiy yàgg muy gën a baax si ñun ak sëñ Tuubaa. Fu ñu mënti naka rek ñu ngi koy fasaale mu yàgg fi lool ba doon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ku tedd ki muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ñaan saa borom guddal aw fanam te yokk ak wéram. Di ñaanal baax it Sëriñ Cheikh Jëm Fall fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal saa borom guddal aw fanam moom it te yokk taxawaayam ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Di ñaanal tamit Sëriñ Abdou Rokhaya Fall mi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Mor Talla Fall, di suñ jëwriñ ci di suñ bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall, mooy ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram ba lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikh Mor Talla ak Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko te ànd ko ak moom. Di nuyu bokk taalib yi fi daj yëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy suñuy rak, di sëñ Basirou Fall mi ak sëñ Fallou Fall ak sëriñ Abdou Fall ak sëñ Mourad Ablaye Fall. Soxna yi tamit li ko tàmbalee ci soxna Maama Fall ba ci soxna Maam Yaasin, di nuyu ñëpp rek, ak soxna Fat Sey mi nga xam ne suñu waajur la, ak soxna Fat Sall ma nekk ca sowu, ñoom ñëpp rek. Ak di nuyu soxna Décc Mbay mi ci di jiit ci jigéen ñi nekk ca waañ wa, ñu ngi koy nuyu baax te di leen siyaare. Di nuyu bokk taal bi, soxna Awa Touba ñu ngi lay nuyu, di nuyu seen sig bi di ci Touba TV, waar wi TV nga ne kon waaru Cheikh Fall la. Kon nag waar wi TV ñi ngi ñaan saa borom def mu doon dem ba doon ay télé rek, yàlla may leen wér ak kàttan ba lépp fu ngeen bëgg àgg rek ngeen àggale ko fa ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat sëriñ bu baax a baax nag ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi muy wàllum ndog yi, nga ne ñu ngi ci big bu set di ko liggéey, mu doon ndigal loo xam ne daa jóge ci sëriñ mag bi ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, te ñun it ñun Baye Fall amuñu lu ndigal, te ndigal jëfee rek lañ ci xam.
Baax Sëriñ Muntaxa sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal maam baax suñu borom may ko kattan ak tawfeex. Di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Fall jëmb xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko sama borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Alioune Badara suñu borom yàggal ko fi lool ba naa li naa la yéene liggéeyal maam suñu borom may ko kattan ak tawfeex mu ànd ko ak mboolem taalibe ak mboolem rakk yëpp. Di amaan mbégte bu baax a baax nag ci jataay bi ak liggéey bu sell bi nga xamante ni moom lañ ànd ak suñu jëwriñ ju tedd ji di ko liggéey Serigne Touba Serigne Cheikh Saliou, di ko ñaanal suñ borom nangu liggéey bi te ful ko te yokk ko ba mboolem foo xamante ni fas yéene na ko fa yóbbu rek suñ borom may ko kattan ak tawfeex mu yóbbu ko fa. Ndax it wax dëgg yàlla mbégte la si ñun, ndax liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey Serigne Cheikh Saliou xàmmiwu ko ak liggéey bi nga xamante ni moom lay jëf ci kër Cheikh Ibrahima Fall gi, ndax it jàpp na ni liggéey bi muy liggéey kër Sëñ Abdou Rokhaya di ko yóbbu kër Sëñ Touba mook liggéey bi muy liggéey Serigne Cheikh Saliou benn la.
Ba Serigne Saliou làqoo mu ànd ak Serigne Cheikh, nga xam ne ndigal lu Serigne Cheikh masa song ginnaaw Serigne Saliou dugg na ab noppam. Ba mu duggee ab noppam lépp lu ci Serigne Bada man ak lu mu ci mënul def na ko. Ba tey jii saa borom séddu ko ca wolof day wax ni buñ la séddee sédd say morom nga xool sa cër kenn ëppalewu la war ngaa sant. Ba tax na sëñ Bada daa xool ab cëram xam ne kenn ëppalewu ko, moo tax muy sant. Mel na ne lu ko war ci ndogu yii digganteem ak sëñ Abdou Rokhaya, digganteem ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, lu mu ci man ma ngi koy def, ndax asgor kenn du ko wax ni ko la la war def nga ko, waaye li war sëñ Bada ci weeru koor yi lim ci man lépp def na ko. Tey jii nag di 16 fan ci weeru koor yi mu am ay dab yoo xam ni da koo sàkk woon ngir defar ko ba mel na war a mel, mu dem ba ca ki fi teewul Serigne Saliou muy Serigne Cheikh Mbacke, ñu koy ñaanal ak yàgg ak wér, jébbal ko ko ànd ko ak njabootu Serigne Talla Yacine gépp. Ndax ci suba bi ma fi ñëwee fekk naa fi mbooleem soxna yi, waaye fekk fi sëñ Bassirou Fall, fekk fi sëriñ Falilou, fekk fi sëñ Modou Ibrahima, fekk fi sëñ Assis, ñoom ñëpp dañ leen fekk ci liggéey bi. Sëñ Bada ne ci biir, sëñ Bass maa ko fekk fii ci suba mu tiim ndab yi yor paaka, li jigéen ñee def mu di ko def, mooy jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi mel nii mu war a mel. Sëñ Bada nag defar lu toll ci 16 dab, foog 14 dab yi jébbal ko Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou. Serigne Mourtala yàlla boole ko ak moom, Serigne Mourtala jàppal ko boppam, mu jël ci jaare dab Wut lu mu ko booleel mooy dem siyaaree ko ko. Waaye loolee li mi lem ciy ñaan di ko ci fas mooy sunu borom dimbali ko ba mboolem ko Serigne Saliou meññi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi, say xiwal yaatu, sag man dolli ko, sa kattan am ba nii nga ko defee Serigne Saliou mu dab mu daj mboolem njabootu Serigne Touba gi. Dem nan xam ne waa kër Serigne Aliou Fall lan, fu ñu dem nan xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lan. Duy wax nag jëf la, maamam ji neewoon na ba keroog ñooy fay wax bàyyi jëf. Yéen daal li fi gën yéen a ko téye. Cheikh Rafal nee na yi gën a gaaw a yóbbu góor ci yàlla mooy ñaar yi: togg ñam joxe ak tuuma ju dul dëgg. Di nga gis fii koo xam ne boo yenoo bool yi dem mun a xool leen, duñ julli duñ woor, waaye yow toggal joxe rek. Duñ julli duñ woor, toppal ci ginnaaw ki yenu bool bi sikkar rek. Tuuma ju dul dëgg ak tudd yàlla. Cheikh Rafal nee na moo gën a gaaw a yóbbu góor ci yàlla. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci di leen gërëm, di leen wax nan fi jële suñuy laxasaay. Kii daal nan ko def doyul, ndam lu mu am doyul. Man de su ma sañoon gi ñaa ci Cheikh Rafal, ku ma xam xam ma fa sëñ Fallu mu rinta, ku ma xam xam ma sëñ Sambar. Waaye dama ne la bu roy kenn ku dul sëñ Sambar. Nam def kilifaam def ni sa kilifa, loo am jox ko, loo xam wax ko, lu sëñ Abdou Rokhaya bëgg boo ko yëgee na nga ko def, boo ko yëgul it dee ko bett. Ndax yuusu booy dox guddi ba dara ni la yaa, loo yor danga ko koy dóor. Booy dox guddi ba dara tiitale ci ak lëndëm, loo yor dóor ko ko. Ab sëriñ it dañ koy bett. Bu kenn xaar ba sëñ bi naa la indi nangam, comme neex nga toog ba guddi gi sori nga indi sa fii sa bërigo ceeb wàcce ko fi, teg sa 2000 baa nga teg sa junni, jëru sax nga naa ko ñaanal, demal sa yoon. Sëñ Mouride Fall waxoon na ko ci njaareem, yoon yi li ne maye jeex na, ña doon maye jeex nan, lan moo fi des? Luy jaay, lu waay bëgg danga koy jënd.
Cheikh Ibra Fall.
Bi sëñ Bada jógee mu ànd ak moom ci liggéey bi. Kon sëñ Bada nee na yàlla na ko suñu borom dajaleel ci barkeb Serigne Touba mi tax ñu ñëw fi, ci barke borom Touba. Ku leen ñaan. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.